Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Ñetti nit yi ñàkkoon seen bakkan di ay ouvrier foofee ne kesi dëkkër góor gi 11 ci weeru mars 2025 nag yoon ibbi na ci ab l'enquête. Ñetti nit itam sax daan nañ leen jàpp ñoom nag gannaaw buñ leen defeeree démb foofee ne ca tribunal bu Ndakaaru Njaay, daan nañ leen placé sous mandat de dépôt. Li ngeen di toppee rek moom moo di homicide involontaire et mise en danger de la vie d'autrui. Mbir moom nag daal gannaaw ba xam te nag amoon na sax ñetti ouvrier yooyu nag daal di ñàkk seen bakkan, taxoon na sax ñii di itam seen ay mbokk nag daal bëggoon yoon def ci liggéeyam, ñu xool nag fan la mbir mi daal di situé wu. Loolu daal moo doon daal gannaaw ab l'enquête bu nga xamante ni ñoom takk der yi ñu nga doon def daal ci leen daal di présenté ñetti dogal boobee sax procureur moo ko daal di jël daal gannaaw bi mu jàngatee dossier boobee nag daal leen di placé sous mandat dépôt. Ci fàttali nag ñoom liggéeykat yooyu nga xamante ni nag ñoo ñàkkoon seen bakkan, nee nañu ñu ngi doon liggéey ci ab benn bâtiment bu nga xamante ni huitième étage la tolloon. Foofee nag lañ daal di itam nag daanoo ñàkk seen bakkan ci saas yi. Mbokk itam rek ñu daal di wax itam ci liggéey bu nga xamante ni commissariat d'arrondissement bu Ndaamatu def na ko, mu di daal itam nag arrestation wu ñaari dealer yi nga xamante ni nag ñoom liñ fekk ci ñoom rek moom moo di 13 kilogramme chanvre indien, maanaam yamba. Ñoom daal nag daan nañ leen jàpp gannaaw saa itam nag ay itam information yoo xamante nag ñoom ñi di takk der yi jotoon nañ ko. Ñi di waa brigade de recherche nag bu police bu Ndaamatu nag ñoom ñoo jotoon renseignement boobu daal ñeel ka nga xamante nag moom moo di benn waay boo xamante nag mu ki turu ASD, nekk nag ci quartier Guy Tukulóor. Moom daal nee nañ daal lañ njëkk a jàpp sax liñ ko fekk sax ci nga xamante nag moom moo di ab benn itam mbaaru xar bu nga xamante ni fa la dencoon mbir mi. Lu ci mënti am daal nag moom ak beneen naataangoom lañ daal di itam jàpp ko keesaan ne nag ñoom fekk ci ñoom lii di 14 ci ay cornet yoo xamante ni daal chanvre indien la. Ay nag moom mi nga xamante ni sax moom moo nekk ca booba di ASD daal moom daal ne reconnaître ni que nag moom la nga xamante nag moom moo di 14 cornet yi. Waaye daal itam nag la nga xamante nag moom moo di 10 kilogramme ak ñaari daal nee na benn jarbaatam moo ko moom, te kooku sax jamono bi dafa daal di daw, kenn gis ko fenn. Mbokk yi itam dañuy daal dem fa nga xamante nag moom moo di ca place bu Parcelles Assainies bu Ndakaaru Njaay, wax nag ci mbirum benn waay bu nga xamante ne daal nee nañ nag mu ngi toll ci 42 at bi ki turu a taal di ab nag nappkat. Nee nañ moom dëkk foofee ne ci diwaanu Sacré-Cœur. Li mu def rek moom moo daal nee nañu daal di for benn xar bu nga xamante ni daal mi ngi woon foofee ne ca place ba. Xar boobu sax nee nag dafa daal di itam nag dee woon, waaye nag moom mi nga xamante ne nag moom moo di waajo gi daal li mu def rek moom moo di daal jël xar bi daggate ko nag, bëggoon sax jël la nga xamante ne nag moom moo di yàpp bi di ko jaay. Noonu nag itam sax lañ ko daal di itam boole ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi. Moom nag biñ ko yóbbee sax fa nga xamante ni nag moom moo di ca kanamu itam nag yoon, li mu xam ne rek moom moo daal dafa xiifoon, waaye dem sax itam nag dafa feebuloon physiquement. Loolu nag moo waroon sax mu daal di nag rendi xar mi doon ko fees, waaye nag amul woon nag benn intention ngir nag mettre en danger dundu nit ñi. Moom nag neen sax nag yàpp boobee nag nee neen sax daal dina koy dem nag raxase ak la nga xamante ni moom moo di benn produit lu ci mel ni eau de javel ak yooyu. Waaye loolu daal nee nag la nga xamante ni li mu wax daal dalul xel benn yoon xelu enquêteurs yi. Noonu nag lañ ko daal di placé en garde à vue, di ko toppee rek mbirum tentative de vente de viande impropre à la consommation. Ci beneen mbir itam nag la ñuy daal di wax nag dem foofee nga xamante ni nag moom moo di ci diwaanu Louga loo wax nag daal ci mbirum benn conflit familial bu nga xamante ne daal diggante baay ak doom moo lañ doon àtte ca tribunal bu Louga. Kii di wéy nag ci turu ZK, moom daal neen nag liñ koy toppee rek moom moo daal yëkkati ay kàddu yu ñagas, dem sax bay menacé way juróom bu góor. Moom daal nee na nag daal itam way juróom bu góor daal daf ko daal di itam nag porte plainte, waaye amul nag benn itam kàddu bu nga xamante ni daal mën na ko sukkandiku. Li mu xam ne rek moom moo daal papam daal fu mu nekk rek dafay daal di jàpp yaayam di ko dóor, te nee na sax loolee nag moom mënu ko muñ, ndax nag en tant que doom mënta concevoir di gis waajuram bu góor di jàpp waajuram bu jigéen di ko dóor. Loolu daal neen nag la moo war nag moom waajuram bu góor dem sax ba koy takkaret la nga xamante ni moom moo di mbirum sàcc ay xar. Waaye loolee daal du itam nag benn itam mbir moom ne daal yenn na maanaam moom xale bu góor bi moo ko daal di wax. Gannaaw nag ba nga xamante ne daal nee na nag kàddu yooyu yëkkati na ko ca ña nga xamante nag ñoom ñoo di kanam àttekat yi, neen daal moom mii nii dañ koo daal di bàyyiwaat mu ñibbi ci këram, ndax nag li ko war rek moom moo daal ña ko fa itam andi woon rek moo di daal andi wuñu ay preuve yu mat sëkk ba tax nag moom xale bu góor bi ñu mën ko daal di itam téye. Ci diwaanu Tambacounda lañ jëm, wax nag ci mbir mu doy waar a waar a waar ba nga xamante nag am na foofee ne ca benn village bu ñu naan nag Madina Gento.
Nekk nag ci commune bu Ñette Bulu bu Tambacounda. Nee nag foofe daal benn waay boo xamante nag moom mi ab tailleur la di wokki turu KD, moom daal nee nag toll ci 54 at, moom daal daal dinay ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar a waar, ndax neen daal moom ci benn jàppante boo xamante nag amaloon na ko ak benn waay bu yokki turu TT. Ñoom ñaar daal ci ab itam jàppante moo war a sax moom mi nga xamante nag moom moo di tailleur boobee ne daal di ñàkk bakkanam. Li andi bi nag daal nee nag moom mi nga xamante moom tailleur boobee ne sax di wokki turu KD daal nee na nag bi mu jugee foofee ne ca capitale orientale nag dafa daal di ñëw installé wu ci village boobee ne nga xamante ni soriwul dara ci diwaanu Gambie. Ci la daal takkee sax nag ab soxna bu nga xamante ni mu ngi wokki turu MD. Noonu daal gannaaw nag ab sëy bu yàgg nag nee nañ daal soxnaam société moom mi nga xamante ni nag moom moo di KD daal dafa daal di suspecté nag soxnaam daal di itam nag am ab far ci suuf. Loolu nag nee nañ sax bi nga xamante nag def na ay avertissement yu bëree bëri, moom mii di KD daal da daal di itam attaqué ka nga xamante nag moom moo di tailleur boobee ne ba itam sax jàppante boobu nag moom moo andi nag moom moo di borom këru soxna si nag ñu daal di koy jam, mu daal di ci jëlee ay gaañu gaañu yu métti métti, waaye nag itam sax noonu la jaaree daal di ñàkk bakkanam. Ka nga xamante ni nag moo def jëf jógee nag ba tey nag kenn gisagu ko, waaye daal nee nañ nag gendarmerie mu ngi koy wër jamono bii nii. Ci beneen bi itam nag li ñuy daal di wax itam nag wax la nga xamante ni moom moo da xew ci diwaanu Ngéexoox ñeel daal benn waaye bu nga xamante ni nag nee nañu moom ku ñu ràññee la ci diwaanu Ngéexoox di yëngatu sax itam nag nee nañ nag ci mbirum diine. Moom daal nee nag ab téléphone am sax moo tax ñu daal di koy téye, ndax nag li nga ko jàppee rek dangay jàpp ni daal moom téléphone am daf ko daal di itam nag fàtte woon ci ab camion bu nga xamante ni daf cee bëggoon amal ab sàcc. Waaye nag wuuteeg nag ak la nga xamante ni nag moom itam xew na, ndax nag neeñ moom mi dafa duggoon foofee ne ci camion bi nag bëggoon faa amoon ab sàcc, waaye nag li mu xam ne rek moo di téléphone am dafa réeroon, mu tax sax ña nga xamante ni nag ñoo ko jël ñoo ko sànni ci camion bi. Moom daal àgg këram rek wax soxnaam téléphone dafa réer, ba soxna si nag daal di woote jot ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa gendarmerie, ñoo sax ñoo ko convoqué ba mu ñëw daal di ko teg loxo. Mooy dem sax keneen ku nga xamante nag tegoon nañ ko loxo, moom moo di ab jakartamaan bu nga xamante ne sax moom itam daanaka rek dafa fekkee woon mbir mi. Ñoom ñaar ñëpp daal lañ jàpp ni ñoom ñaar ñoom ñoo bokk la nga xamante ni moom moo di seen link yooyee ne ngir def aw ñaaw ay ñaawteef. Procureur nag li mu sàkku ci ñoom rek moo di ñu tëj leen 2 atu kaso. Mbokk yi, ñu àddu itam nag ci kàddu ya nga xamante ni yëkkati na ko moom mii di Ibrahima Hamidou Deme, moom daal ñu gën koo xam ci juge Deme, moom daal daal dinay àddu ci la nga xamante ni nag moom moo di projet bi nga xamante ni daal war nañ ko jàngat tey jii nii foofee ne ca pencum ndaw réew ma ngir daal di àddu rek ci itam daal mbirum la nga xamante ni nag moom moo di mbirum loi d'amnistie bi. Lu ci mënti am daal nag moom Ibrahima Hamidou Deme nekkoon fi ab juge tamit daal daal di àddu bu baax a baax joxe xalaatam ca la nga xamante ni daal moom moo di daal mbirum loi d'amnistie bi ak itam daal yi ci aju. Loolu lépp daal amal na ko ci ab waxtaan bu yaatu yaatu, waaye moom daal àndul benn yoon daal ca la nga xamante ni nag moom moo di ñëw def rek benn pàcc na nag bàyyi la nga xamante ni moo ci des. Li mu jàpp rek moom daal buñ koy jàngataal dañoo war a jël lépp rek ibbi ko jàngatal ko daal moo gën xool daal ay ponk yu nga xamante ni dañ ciy daal di protéger seeni ay ñoñ, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci boppu nguur gi. Mbokk yi, mu ngi noonu, am mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci seen revue de presse du jour. Neestu ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, suñu fait divers du jour dañuy dem ci diwaanu Thiès kaay, quartier Cité Malick Sy. Dafa am foofu benn xale bu jigéen bu nga xamante ni moom veille Korité, gannaaw bu mu jëlee yéreem jullikaay ba ak lépp, génnoon pour dem defi raay mulis marché central bu Thiès. Waaye nag mbokk yi, boobu lañ ko noppee gis. Nijaayam bi and na ci la nga xamante ni daal moo di ay information yi ñu war a xam, bu ko defee ñu mën leen jàppale ba xale bi mën a feeñ. Dañ leen di bàyyi ngeen teewlu ko, mbokk yi.
Waaw, suñu sama jarbaat la, man maa ko yor fii Thiès depuis 4 ans. Donc du coup dafa génn le samedi entre 11 heures et midi. Dafa man ci sama bopp la laaj pour dafa war a defi peigné bu lisse, enfin comme ils le disent les femmes. En tout Voilà, dafa waroon defar bopp bi parce que mu ngi doon préparer julli ji.
cas raay mu lisse.
Fekk juste une heure avant essayé na yërëm julleekaay, yëre bu mu war a bi ñu ko jëndal pour korité bi et tout. Donc moom daal mbir mi noonu la demee. Donc le samedi la dem génn kër gi pour dem defi défrichage bi, ñëwaat. Noonu la ñu yem ci mbir mi daal. Depuis bi mu demee amuñ ci moom ay nouvelles. Donc ñun dañu yaakaaroon ne xëy na vu que Problème événement la sûrement, dafa bari ay nit yu mu fa fekk di xaar, donc ñuy négandeku à chaque fois ñuy xaar. Donc ba ay vers 18 heures, bi 18 heures jotee ba waaju dog, ma ne léegi xaaral ñu essayer bokk ci numéro bi. Mais à notre grande surprise, bi ñu essayé ci numéro bi rek, mu dem directement répondeur. Moom mu ngi tudd Fatoumata Thioune. Elle a 19 ans, donc elle est née le 13 janvier 2006 à Kabakoto. Donc élève la en seconde S. Voilà, donc du coup moom daal nii la mbir mi demee.
Tey jii nii, comme ni nga ko waxee, yaakaar naa loolu itam da day faral di am, mais est-ce que maanaam amu leen ci itam nag benn maanaam suspect? Tey jii yenn saa yi xale mën na jékki-jékki am ay feebar ak yooyu, wala itam yooyu yëpp daal jotul am ci seen diggante?
Waaw, wax dëgg Yàlla moom, ci ni mu demee nii moom, ñun amuñ ci benn suspect, ndax moom ma am ku am xale ci kër, parfois mën na fekk dafay joteeg nit mu buddee wala mu dem, mais yooyu yëpp amul, parce que wax dëgg Yàlla elle était de très bonne mine te jotewul ak kenn sax, parce que magam la fi nekkal ak mi nijaayam. Donc amuñ ci daal wax dëgg Yàlla benn suspect boo xamante ne mën nañu wax ne xëy na lii moo tax mu def lii wala lii moo tax. Ñun daal li ñu xam daal mooy jaaxal nañu, parce que c'est un peu intriguant daal, le fait que surtout julli lu toll ni julli korité, loolu mu jullee ko àll te mu nekk ci teefam, loolu dinañu bett lool, loolu moom dinañu bett, waaw.
Tey jii bi muy génn fii moom ko moo ko ne ànd, ndax itam moo amoon na habitude di dem marché moom dong?
Waaw, si, naturellement amoon na habitude dem marché, parce que elle est responsable quand même, elle est responsable parce que bon, elle a 19 ans, donc am na habitude dem marché, dem di ñëwaat. Man mii bari na lu ma koy yónni marché ak yu bari yoo xamante ne daana ma ko moo ma koy doxal wala doxal ko magam bi. Loolu quand même ça n'a jamais été un problème. Mais bi muy génn bii nag le samedi, man fekkuma fi, donc j'étais au boulot, mais moom kese moo génn ci biir kër gi. Xamuñu ndax am na keneen ku ko doon xaar, waaye ci kër gi moom entre 11 heures ba midi moom kese moo fi génn dem ne dafay defari défrichage. D'ailleurs ci bi mu demee ba ci yoon bi sax, magam bi woo na ko di ko laaj, mooy sama soxna, di ko laaj fan la nekk, parce que moom vu que ci weeru koor bi da doon nelaw ba un peu plus tard, di ko woo, mu ne ko dégguma biru ci kër gi, foo nekk? Mu ne ko maa ngi ci yoonu marché bi dem defari sama bopp bi, comme ni ma ko waxee woon kii kaw Adama démb. Voilà, loolu daal foofu lañ jot a am ci moom.
Ndax jot nga dem itam nag fa nga xamante ni fa la ñuy defaree bopp yeeg yooyu pour def ay enquête, ñu ne la ba xam gis nañ ko, gisuñu ko?
Effectivement, ñun bi ñu toogee ba le samedi même ba ngoon bi yëpp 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 gisuñu ko, dañ dem guddi gi. D'abord on est parti au commissariat central, ñu def déclaration bi. Par la suite nag ñu dem dugg ci marché bi, fépp koo xamante ne bërëbu defeekaayu bopp la, ma yóbbu photo bi woon la, ma ne la est-ce que kii démb à telle heure jaar na fi? Mais ñoom ñëpp dañ ma ne bon, kee mu ne ma bari dafa bari woon ay nit du ma xàmmee, am ñu ne ma tamit ñoom gisuñu daal, gisuñu concrètement, gisuñu ko, waaw.
À part ça daal, yéen amu leen daal fenn foo xam ne tey jii kat mu ngi ko doon fréquenté wala itam ay nit yu ko doon maanaam xam ngeen wóor nañ ko ñii kat xam nañ seen jarbaat bi?
Waaw, pratiquement moom am na fi tante, comme daaw heure bi amoon nañ, defoon na lu mel nii, mais c'était très différent parce que daaw bi mu ko defee, c'était juste un week-end, mu génn mu yàgg. Vu que xamuñu woon exactement fi mu nekk, man j'étais parti même à la gendarmerie, mais automatiquement dañ ko retrouver, parce que heure boobu noonu amoon na ay indices yu bari. Bi ñu woowee waa classe am yi, waxoon nañ ñu ne bon, newoon na day dem ci tantam. Donc du coup moom avertir na waa classe am yu bari que samedi boobu bu wàccee day dem seeti tantam. Donc du coup ça veut dire que ne def na ko daaw, mais c'était pas du tout le même cas. Après automatiquement bi ñu jëlee contact ak bàjjenam boobu nekk fi, bi nga xamante ne mook papam ñoo bokk baay, dafa ne effectivement mu ngi seen kër et cetera. Donc ci dimanche bi la fi ñëwaat, plutôt le lundi bi ñëwaat tamit. Mais bii nii moom on a touché tout son entourage, laaj nañ ñëpp, mais amul kenn koo xamante ne mën nga ñu wax ne gis nga ko wala wax na la dara. D'ailleurs école bi ak ñëpp daal ñu ngi si jàpp, mais pour l'instant amuñu benn indice ci bi mu war a dem, comme ni mu doon amee, comme ni mu amee woon par exemple l'année dernière en 2024 février wala janvier février 2024 xewoon na fi, mais c'était pas aussi compliqué quoi.
Lan nga jàpp jamono bi? Ndax dafa am ñu ko jàpp kidnappé ko wala lan moo xew? Yow lan nga jàpp ci sa xel?
Bon, techniquement man je veux pas trop spéculer, parce que man daal li ma xam ne mooy daal sama xel daal ñaaw na. Donc je ne peux pas dire concrètement dañ ko jàpp wala dañ ko téye, mais lu ma wóor ne moom mooy ne fi mu nekk bàyyiwu fa boppam. Après nag est-ce que.
Moom wóor na la.
Voilà, c'est sûr que bàyyiwu fa boppam, parce que la connaissant Ak ni mu demee woon ci enthousiasme ci avant fête yi.
Ak ni ñu ko doon préparé.
Ni ñu ko doon préparé ak yére bi mu jënd tànn ko, ak tamit ambiance bi ni mu xamee ne kër gi tamit moom kese moo fi nekkoon war a jàppale magam bi. J'ai la certitude que ne fi mu nekk, xaw ma ndax moo fa yóbbu boppam, waaye bàyyiwu fa boppam.
Ndax jot ngeen itam seetlu, xam nga dem nag Sénégal lañ nekk, yenn saa yi bu ñu réeree ñu naan da ngeen dem ci sëriñ seeg yooyu ñu xool la ngeen jot a def ci jéego yooyu itam.
Waaw, bon, ñu ngi def, xam nga moom sa mère ak maama mi, ñoom ñëpp ñoo ngi ci dëkk ba. Vraiment ñoom ñëpp ñu ngi ci jàpp, ñoo ngi jéem a xool tamit ay ñaan. Donc du coup nag, xam nga affaire yi moom, parfois il y a plusieurs versions, mais en tout cas les versions convergent quand même à ce que moom fi mu nekk bàyyiwu fa boppam, te tamit dafa nekk ci bërëb yi nga xamante ne daal dafa am jaxasoo góor ak jigéen. Bon, ñoom ñi nga xamante ne ñoom lañ consulter, yooyu lañ jot a wax. Voilà, donc loolu daal mooy yi nga information yi nga xam ne daanaka yi bu ñu recoupé ñëpp ñi nga xamante on les a consultés ci wàllu ñaan ak ci wàllu investigation plus ou moins dans leur domaine spirituel, ñoom daal il converge que ne fi mu nekk noonu bàyyiwu fa boppam, nekkewu fa sago boppam, te tamit c'est comme si c'est benn genre organisation la boo xam ne la tête même c'est une femme, parce que ñoom, bon, d'après ñoom yu ñu ma rapporté, la famille, ah, ñi nekk village yi, ñi seeti sëriñ dañuy rapporté ñu ne à peu près la personne, première personne bi ko approché, c'est une femme, kooku moo ko yóbbu ba ci biir. Après voilà, et cetera. C'est ce qu'ils ont dit en tout cas, ñi nga xamante ne jot nañ ko xool. Ça c'est un autre domaine qui n'est pas facile à croire.
Tey jii ndax am nga yaakaar ni que nag ak li ngeen wax ni que rek seen doom dina ñëwaat ci jàmm?
Waaw, ah waaw, am naa yaakaar ñu jullit moom foo nga dem yaakaar rek. De toute façon suñu Yàlla rek moom suñ ñun moom fa lillahi alhamdu, loo lépp loo gis rek Yàlla moo koy dogal. Donc ñun jàpp nañ ne lii ndogalu Yàlla la bu ñëw la, et puis y a dans toute chose il y a quelque chose derrière. Xamuñ lu ci Yàlla namm ba mu xew heure bii, xew moment de fête bi, xamuñ lu ci suñu borom namm, waaye am nañ yaakaar vraiment ci mbaaxu Yàlla ak yërmande Yàlla. Am nañ yaakaar ne ah, incha Allah suñu doom dina dellu si, di ñaan Yàlla it buy dellu si mu nekk ci jàmm ak salaam.
Ñu nekkoon ci fête Korité, kon maanaam cette fois ci moo xam naa ni fête maanaam mooy fête bi bokkul ak fête yi ngeen doon.
Waaw, naturellement, parce que kër moom même sax ginaar sax bu génnee ci poulailler bi nekk ci biti, doo mën a nelaw, asantuma nit koo xamante ne sa doom la, sa deret la, yow yaa ko yar, et puis surtout mu nekk jigéen, te tamit toll ci moment yi nga xamante ne góor gu bu ko gis mën na ko bëgg. Naturellement bu fanaanee àll 2 jours, 3 jours, ça perturbe. Bon, fête bi, en tant que jullit, on a essayé de gérer tant soit peu, mais c'est vrai qu'il y avait pas l'ambiance, parce que ñun ñu ngi nekkoon ci ay réseaux sociaux yi, woo fii koo xam fële, koo xam fii. On n'était pas vraiment dans l'ambiance de fête comme on le faisait. Mais nag ci lu ñu mënta nekkal fa, alhamdulillah ala kulli haal, loolu yëpp ci sant Yàlla la bokk. Ñu ñaan Yàlla rek lii nii mu nekk xëy na loo xamante ne ah, Yàlla am na lu mu ci namm loo xamante ne lu dul vraiment une sanction.
Tey jii képp koo gis ak itam, ndax xam naa après mooy photom dinañ ko dugal ci vidéo yeeg yooyu noonu, tey jii koo gis tamit fan la mën a jot ci?
Waaw, man képp ku ko gis rek déjà mën nga dem police bu la gën a jege wala gendarmerie, parce que on a lancé toutes les déclarations possibles à la gendarmerie. Mais tamit mën ngay woote ci 78 139 94 65, wala nga woote ci 77 785 45 91, wala tamit nga woote ci Thiès Info. Ah, macha Allah, ñoom tamit boo leen wooyee it dafa mel ni ñun dinañ ci gaaw a jot. Ah waaw, voilà.
Kàddu gu mujj gi moom la.
Waa, kàddu mujj bi mooy alhamdulilah ala kulli haal, di sant waa Thiès Info, di leen sant vraiment ci geste bi ngeen def ni ak acte bi ngeen def ni, déplacement bi ngeen jëlal fee bi. Ñoo ngi leen ci sant, di leen gërëm bu baax a baax. Ah, di ñaan Yàlla tamit Yàlla na ko Yàlla feeñal. Keneen ku nekk beneen bërëb tamit nga nekk ci loo xamante ne neexu la wala ab gàkk-gàkk la, Yàlla na ko Yàlla niit, Yàlla na ko Yàlla leeral. Ñun daal loolu mooy am, mooy suñu kàddu bu mujj. Ah, di wax tamit ah ñi nga xamante ne gis nañ mbokk yëpp démb ba tey gars yi di statut di kii, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen tamit wax ne ça nous va droit au cœur ni ñu bokk ak ñun événement bi. Ni ñu leen wax rek nañ continuer ñaan Yàlla, suñu borom moom mooy dogal lu mu dogal rek Ñun dañ ci topp, waaye tamit suñ borom loo ko ñaan rek mën na la ci dimbale. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nit ci nu mu gën a gaawee. Keneen tamit ku nekk ci lu mel noonu, Yàlla na la Yàlla niital ci nu mu gën a gaawee. Di ñaan Yàlla tamit Thiès Info, Yàlla na ko Yàlla yëkkati, Yàlla ful ko ba def ko ay télévision, macha Allah, macha Allah. Ah, en tout cas ñu ngi ñaan Yàlla jéego yi ngeen def ni Yàlla na ko Yàlla ci yokku, ci fatxu, ci domaine yëpp, Yàlla na ci Yàlla defal mbaax, incha Allah. Waaw, loolu daal moo amoon lu ñu ci wax.
Ah, mbokk yi, mu ngi noonu. Lii moo nekkoon la nga xamante ni daal moo di seen fait divers bi. Waaye daal lu ci mënti am daal, xam ne ni ko rek doy na waar loolu ci xale bu jigéen boo xamante ni génn doon dem defari sa bopp, kenn jotu la. Wax dëgg fa Yàlla nag doy na waar, waaye Yàlla baax na, am nañ ci yaakaar peut-être Yàlla na ko Yàlla nit, incha Allahu taala. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour. Amati mbégte rek ak kontaan ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci seen fait divers yi ngeen di faram-fàcce ak seen la nga xamante ni moom moo di revue de presse. Ñu ngi ko ànd ak yéen bis bu nekk rek sur Thiès Info. Fu waay nekk rek nag, nuyu nañ leen, ndokkee leen bu baax a baax, macha Allah. Nuyu leen nag yéen ñi nga xamante ni bis bu nekk da ngeen di ànd ak ñun ci seen revue de presse ak seen fait divers yi. Mbokk yi, noonu nag la ñuy nuyoo yaay émission bi di Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam, macha Allah, ak njabootam yëpp. Nuyu leen, ziar leen bu baax a baax. Noonu itam nag la ñuy ñaanalee suñu papa Alaaj Maodo Mbaye, ziar ko bu baax a baax. Mbokk yi nag, nuyu itam bu baax a baax suñu papa Alaaj Cheikh Thiam, ziar ko moom itam, jox ko wàccuwaayam, macha Allah, ñaanal ko moom itam Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Nuyu itam bu baax a baax nag ka nga xam te nag moom moo di Serigne As Diop bu Serigne Moustapha Sy Al Amin, ziar ko bu baax a baax, di suñu xarit. Noonu itam nag la ñuy nuyoo Xaaj Maodo Anne, Xaaj Ismaïla depuis fa nga xam te ni moo di Suède, ah, Xaaj Ibrahima Mbodj, di ko ziar bu baax a baax moom itam depuis Suisse, ñaana ko Yàlla. Sama yaay Aminata Diop depuis Paris, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Jaata Clarisse, sama mag bopp, soxna Aminata Diop depuis fële nga xam te ni moo di ci diwaanu Maroc. Souleymane Guissé, yéen ñëpp, Souleymane Camara, ziar nañ leen bu baax a baax, macha Allah. Noonu itam nag laay nuyoo Fatou Samba, di ko nuyu bu baax a baax. Awa Ndaw borom kër yi, merci beaucoup à toi aussi. Aminata Seck, Maam Seck, jërëjëf, merci beaucoup à toi aussi. Kër Basine, jërëjëf. Jaata Clarisse, am Mansour Ndione, Ndione Kaana, maa ngi lay ziar bu baax sama waa ji. Valérie Diatta, merci beaucoup. Binta Ndiaye, merci beaucoup bu baax, merci beaucoup. Alioune Guèye, maa ngi lay fay bu baax a baax. Cheikh Dieye, jërëjëf. Ah, góor gi Diop, sama waa ji. Dior Fall Ndiaye, merci beaucoup, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Ah, kon baax na, comme que yaa ngi fi rek, baax na, dama laa nga yëddi kat. MTH, merci beaucoup, jërëjëf waay, jërëjëf. Karim Touré, maa ngi lay fay bu baax a baax. Ousmane Diop 41 10, jërëjëf. Dior Fall Ndiaye, ah, El Hadj Ndiaye Lambaye, merci beaucoup à toi aussi. Bourama Gassama, merci beaucoup. Abuja, sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax, macha Allah, jërëjëf. Pape Cissé Pape depuis Espagne, sama maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ah, Njambe Mbeng, merci beaucoup, yooyu itam maa ngi lay fay bu baax a baax. Jaaretu daat, merci beaucoup à toi aussi, jërëjëf, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Aminata Dieng, Souleymane Guissé, sama waa ji. Mbay Ndaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Babacar Diop 29 68, jërëjëf, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Moussa Sissoko, merci beaucoup. Moussa, yaa ngi may sànni xeer de. Pape Sène, sama waa ji, Pape Sène moom temps yi dafa kontaan, jërëjëf. Ibrahima Dia, léegi kon tooñ seen jaay moo la dese, jërëjëf. Di ma tooñ naan man sama baat dafa changé dim, xam naa séeréer yi ma kii rek, xam naa ne ginaar yi bëri woon moo tax. Moussa Fall, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Dior TX, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ah, kon jërëjëf. Dior Fall Ndiaye moom itam maa ngi ko nuyu baax baax. Ndey Diallo, maa ngi lay ziar. Awa Jamang, Mamadou Lamine Kall, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Amadou Demba Ndiaye depuis Sokone, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, ak mbokk yi rek fu waay nekk rek itam, te itam tudduma la rek, ngeen jéggal ma, macha Allah. Sama sëriñ nag maa ngi koy nuyu, sama kilifa di Thierno Ibrahima Dia, nga xam te ni moom itam suñu kilifa la, waaye bis bu nekk nii lay ànd ak ñun. Ba mu nekkee Màkka sax ci Madinatul Munawwara nii lañ doon dégloo, macha Allah. Kon kilifa yi ñoom itam, ñoom ñëpp ñun ñu ngi leen nuyu, macha Allah. Fu waay nekk rek ci biir dëkk bi ak ca bitim réew, ñu ngi leen ziar bu baax a baax. Mbokk yi, mën ngeen ñoo envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08. Numéro boobu itam mën ngeen ñu cee jot, incha Allahu taala, wala 75 525 52 16, mbaa 77 531 25 79. Yooyu yëpp nag nekk nag ay numéro yu nga xamante ni mën ngeen fa jaar ngir jot ñu. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey seen fait divers ak seen revue de presse. Jaajëfal bu baax a baax équipe Thiès Info bi yëpp, commençant par le directeur bi nga xam te ne itam nag moom bi muy sélectir liggéey bi ci moom lay jaar ba lépp yem dugg en temps réel. Mbokk yi, rendez-vous suba ak jàmm, incha Allah, sur Thiès Info, ànd ko Thierno Aboubacry. Jërë ngeen jëf, mbokk yi.